Dal leen ak jàmm ci li yéen kay xëy gën tey ci Rewmi FM. Rewmi Quotidien ne ilimaanu jëriñ bu Sénégal ni ki démb fësal na démission am moom ak gouvernement bi nga xam ne bi moom la jiite woon. Yéen kay bi ne fi ñu toll nii kay léegi la ca des rek mooy président Macky Sall moo yër ca gogguyam, moom ci boppam moo war a xool dëgg-dëgg kan lay defar premier ministre ak yan ministre lay tabaat ci gouvernement bi nga xam ne bii moom la ñu war a fësal ni ki ëllëg. Rewmi Quotidien yéex ji président Macky Sall yéex ngir tabu premier ministre ak tabab gouvernement am tax na ba fi ñu toll nii ministère yu bëri bëri ak tekkaaral dëgg-dëgg lañ ci nemmeeku. Laas yéen kay ne fi ñu toll nii tabaguñu ab gouvernement, waaye premier ministre bu Sénégal moom donte ne Mahammed Boun Abdallah Dionne fesal na démission, waaye moom ci boppam la ñu fas yéene tabaat. Observateur ne fi ñu toll nii kay président Macky Sall waxum la premier ministre bu Sénégal di Mahammed Boun Abdallah Dionne, waaye gouvernement bu fees loolu ci wàllu politique la nar a samp ngir mu gën a mën a waajal lu jëm ci élection présidentielle 2019. Te jële yéen cabinet bu ñu moyul sax fi ñu toll nii gouvernement bi président Macky Sall nar a taxawal dana am ñoo xam ne ñi danañu bokk ci société civile bi ak ñoo xam ne ñi danañu jógee ci opposition bi ñëw bokk ci gouvernement bi. Ki bokkoon ci gouvernement bi nar cee bokkat mooy Mahammed Boun Abdallah Dionne. Yéen kay yëpp daanaka dëggal nañu ne Mahammed Boun Abdallah Dionne président Macky Sall moom la wóolu te dana ko defaat premier ministre bu Sénégal. Libération daal di ñëwaat ci dëgg-dëgg lan moo tax mbiri fi ñu toll ni yéex yéex googu lay. Vox Populi ne fi ñu toll ni am na ay responsable yu bëri bëri yoo xam ne ñoom gannaaw ndam li nga xam ne amoon nañ ko ci élection législative yi ñu génn ci 42 département yi, tax na ñoom fi ñu toll ñi ngi xaar président Macky Sall mu neexal leen ci ndam li nga xam ne am nañ ko ci élection législative yi ñu génn. Moo tax yéen cabinet président Macky Sall gouvernement bu yees bi mu nar a tabbu du yomb ci moom. Yéen cabinet ni ki tey ji la ñu war a xam premier ministre bu Sénégal, ni ki ëllëg ñu war a xam gouvernement bi. Rewmi Quotidien président Macky Sall dal dëgg-dëgg war na gaaw, ndax fi ñu toll daanaka jëruñu yu bëri bëri ñoom xamatuñu lan la ñuy def. Fi ñu toll dañoo jànnax dëgg-dëgg ndax ak jaaxle fa la leen président Macky Sall nar a def ëllëg. Dakar Times ne fi ñu toll gouvernement bu Sénégal jaree ko ci Abdoul Mbaye ma nekkoon premier ministre bu Sénégal ba Mahammed Boun Abdallah Dionne, lu toll ci 141 ci ay milliards dépassé nañ ko ci gouvernement bi. Gouvernement bi lu jëm ci penco bi mu wootee ci kaddu président Macky Sall. Yéen ka bi di enquête ne président Macky Sall kay ci boppam fi ñu toll nii kay ndongal boo xam ne bii léegi mokkal na gannaaw bu mu nekkee woon ndongal maître Abdoulaye Wade. Tey jëlee mu ngi xool dëgg-dëgg ci dialogue boobu lay muy daal di woote ci naka la mën a def ba jaar ci kaw opposition bi nga xam ne bii ñoom daanaka kenn bokkut ak sa morom aw yoon woo jaar. Ñi jaaroon ci kaso bu Rëbës ni ki démb ngir seeti kii di maire bu Ndakaaru Khalifa Sall ba noppi ñu gàntal leen ko, muy waa Forum du Justiciable la ñooñu Babacar Ba ci ni cabinet fi ñu toll juge d'instruction lankal na leen loo xam ne lii mënoon na ko nangu, ndax ñoom fi ñu toll la ñu bëggoon yoon moo leen ko may. Moom Babacar Ba ci ni cabinet Khalifa Sall xam na ne xel ne bu ñu ko rek tegee ci yoon war nañ ko béy bayum négandiku. Ni ki ëllëg Babacar Ba ne Khalifa Sall dina am 6 weer ci kaso bi, te loolu ci boppam war nañ ko atte wala ñu béy ko bayum négandiku. Babacar Gaye, porte parole bu Parti démocrate sénégalais, ci ni cabinet bu ñu rek jaaroon ci yoon tey jëlee Khalifa Sall war nañ ko béy bayum négandiku. Min bi béyegul ña nekkee ca doon bu Casamance. Rewmi Quotidien min bi ci boppam kay faatati na niki démb ñetti doomu Casamance. Wàllu tàggat yaram yi ni kay daanaka ñëw nañ ci jongante diggante Sénégal ak Burkina Faso bi doon amal leen niki démb. Ndam demul leen ndam dikkul, kenn ku nekk ñaari ball dugal sa morom. Yi ni kay bi nag daanaka kay simtol ni sax xaw tuuti sax caaf xam, ndax waa Burkina Faso ji boppam ñoo njëkk a dugal laata Ismaïla Sarr bu Sénégal di fayul waa Sénégal ba noppi kii di Sadio Mané moom itam mujj dugalaat ñaari bi. Waaye ba ñu demee ba ca cëppaandaw ga Burkina Faso mujj ñoom itam dugal seen ñaareelu bit. Moo tax it yéen bi di Walf Quotidien fi ñu toll ni kay wax ja mu gudd mu gàtt, gaynde Sénégal ci boppam dañoo lajjee ci lu jëm seen jongante bi doxoon seen diggante ak Burkina Faso. Tala ji boobule ka leen ko yóbboo du kenn ku may ka leen doon tàggat di Aliou Cissé. Moo tax yéen cabinet fi ñu toll ni Coupe du monde 2018 Sénégal ma ngay wéy di gën a sori Russie. Sunu lam moom def taxaw seetlu ci lu jëm ci Ama Baldé, lu jëm ci ay jaar-jaaram, wàllu pam ba ci wàllu popularité. Yéen cabinet fi ñu toll ni kay ndax Ama Baldé dëgg-dëgg mën nañ koo jàppe ab VIP ci lamb ji. Lac de Guiers numéro 1 mi tàggat Lac de Guiers numéro 2 ci ni cabinet li mu daane Tapha Tine dong bu mu tax ñu jàppee Ama Baldé ab VIP, loolu doyul ngir nga mën a nekk ab VIP. Mbay ñing di coach bu Tapha Tine jàpp ne moom Ama Baldé tey jilee kenn mënta werante ne du ab VIP.